Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëf leen Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabyin, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi am mbégte kontaante àndaat ak yéen ci suñu dars tafsirul Qur'aanil Karim. Ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Buur ne: Allahu la ilaha illa huwa. Allahu, buur Yàlla, laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, wala amul benn buur boo xam ne dinañ dëggal ak nekkam, amul benn buur boo xam ne dina fi teew ñu di ko gis, illa huwa, ku dul moom Yàlla. La yajma'annakum, giñ naa ni dina leen dajale, yéen ñu baax ñeeg ñu bon ñeeg nit ñeeg jinne ñeeg malaaka yi, ila yawmil qiyaamati, jëmee leen ci bés péncam ma. Loolu nag buur ne laa rayba fii, amul sikk. Allahu bàyyi ne alam la alal jalaala, maanaam màndarga la bu ñuy xàmmee Yàlla. Kon Allah, comme niñ koy faral di waxee rek, duut ni mooy jëmmi Yàlla ji, waaye màndarga la ci jëmmi Yàlla ji. Mën nañ ko firi ci firi bu gën a neex a dégg: Allah martaba la ci zaatullahi. Moo tax ñu ci bëri ci boroom xam-xamu lasaraar yi sax dañuy taxaw ci baatu Allah di ci wax loo xam ne dëgg-dëgg seen ak xam-xam ci baatu Allah dafa des. Ndax danga ciy dégg ku taxaw ne la Allah mooy ismu zaat al baatin, dëgg-dëgg turu Yàlla bi Allah la, te loolu duut loo xam ne méngoo naag li am. Li am dëgg nag mooy Allahu moom niñ ko xamee mooy ismu la, tur la, waaye ismu zahir la ci jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Tur la nag wu mat. Buñ ne tur wu mat la nag, nañ xam ni tur la woo xam ne dafa làmboo mboolem asmaullahi yi ak mboolem li nga xam ne mooy sifaatu Borom bi tabaraka wa taala. Bépp melo boo xam ni jël nga ko rek ngir natt ko ci jëmmi Borom bi tabaraka wa taala, boo demee diñ ko fa fekk. Moo tax bépp tur yi tamit boo jël ngir natt ko ci jëmmi Borom bi tabaraka wa taala, boo demee dinga ko fa fekk. Muy tur wu am solo woo xam ne dañ koy askanale Borom bi tabaraka wa taala, waaye nag duut tur ak jëmmam ji, loolu leneen la. Kon ala kulli xaal, li ñu mën a wax pour mu leer mooy Allahu moom tur la woo xam ne tur la ci Borom bi tabaraka wa taala, waaye tur la woo xam ne dafa feeñ làmboo mboolem asmaa yi ak sifaat yi. Moo tax boo demee ci sufiyanke yi, rawatina tijaan yi, dañ lay wax ni mooy al ismul azam al zahir, Mooy turu Yàlla bi nga xam ne turu Yàlla bu mag la, waaye bu feeñ bi. Kon nag loolu tegtal la ci ne am na baatin, am na baatinu baatin. Tur wii feeñ nag, boo ko bëggee firi, da ngay ne mooy ismul martaba aljaamia li martabati al uluhiya min awsaafi al ilahi wa maluhatihi, wa taxtahu martabatu asmaai tashdid. Tur la woo xam ne moo dajale, moo peeg mboole martabaay uluhiyatu yi ci melo yi nga xam ne ci la Yàlla Yàlla xee. Ki noonu ci ron tur woowu di Allah nga xam ne moo màndargal uluhiya, mboolem tur wu génnati rek ci tur woowu la génne. Kon nag da nga ciy déggee ni wa min hadihi al asma fuyudul awliya, ci tur yooyu la bëbb yi wàcc ci wëlu Yàlla yi bëbbee. Kon nag képp koo xam ne am na taxaquq ci benn melo, na xam ni melo woowu mi ngi bëbbee ci benn tur, ci tur bi nga xam ne moom mooy turu uluhiyatu ji. Wala boog sax ci lu gën a gàtt, nga ne melo woowu mi ngi soqeekoo ci uluhiyatu Yàlla gi. Ndax lan? Ndax jamiu fuyudaatil martaba baadun min fuyudaati ismi zaatil akbar. Mboolem bëbb bu bàyyeekoo ci ismu martaba bii di Allahu, xaaj la rek ci bëbbëg jëmmi Yàlla ju mat ju mat ji. Kon nag loolu nañ ko xam bu baax. Moo tax boroom xam-xamu tasawuf yi dañuy faral di wax ni Allah moom alamun ala zaat, mandarga la ci zaatul muqaddasa, waaye mandarga la ci xew-xew yi xew ci àdduna bi. Tur la wu set wecc, wu manquéwul dara, mooy tur wi nga xam ne moo ëmb sifaat yi ak afaal yi, tur wi nga xam ne moo ëmb yi tamit mboolem asmaa yi. Muy lu am solo. Boo delloo ci Jawaahir Maani, Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu mu ngi ci yaatal lool, jàngale na ci lu bari, jàngale na ci lu baree bari. Yaakaar naa loolu jotoon naa leer ci suñuy darsu Jawahirul Maani yi, kon duñ ci taxaw bu baax. Ala kulli xaal, buur ne Allahu mooy alamun ala aljalala, laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, ku dul moom. La yajmaannakum, wallahi maa ngi giññi dinaa leen dajale ëllëg yowmal qiyaam, génne leen ci seen bàmmeel yi, teewal leen ci pàkk boobu nga xam ne mooy ardul mahshar. Loolu nag li muy firndeel mooy laa rayba fiihi, amul sikk ni bis boobu dina am. Bàyyi ne borom bi tabaraka wa taala dafa giñ ne faawu rek mu dajale jaamam yi ëllëg yawmal qiyaam ci péncam bi. Bu ko defee nag mu teqale kuréel yi, kuréel la jëm aljana mu yóbbu leen aljana, kuréel ga jëm saayir mu yóbbu leen saayir. Loolu la buur di wax ni wa yawma taqumu saatu, keroog bis ba péncam Yàlla di taxaw, yawma idin, keroog bis boobu, yatafarraquun, ci la Yàlla di teqale kuréel. Kuréel yi dem ci toogaayu dëgg gi ci buur boobu nga xam ne mooy aji attan lépp la. Borom bi tabaraka wa taala bàyyi mu ne aksara min zikrihi li yad'u al abda ila kasrati zikrillah. Dafa bëri lu muy tudd lii nga xam ne moom mooy yawmal qiyaam ak turam yi nga xam ne mooy Allah, ngir jaam bi bëri lu muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag ci njëlbeen ci làmmiñ lañ koy defe, ginnaaw gi mu royaatal ci xol, ginnaaw gi mu royaatal ci ruuxu. Bu ko defee nag, bu royaatalee ci ruuxu, dafay labal wujuud ak jaam gi ci wujuud ak borom bi tabaraka wa taala, jaam boobu jeex tàkk. Ndax ruuxu saa yu sellee, jëmmi jaam bi fàddu. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xareb Xandaq, ba Ba nga xamee ni mi ngi gas ci doj wa, li taxoon mu jël xeer takk ci biir bi, dafa doon bañ ruuxaaniyatoom noot jismaaniyatoom, mu fàddu ci seen kanam, dootuñ ko gis. Loolu nag li muy tegtale mooy ruuxuk jaam gi saa yu yeggee ci dayob sell rek, jaam boobu dafay jeex ci jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Bu ko defee nag jaam bi jeex jeex ci nekktee fi am dayob tawxid wi nga xam ne moom la ñuy tuddee ak tawxidul xaqiqi. Bu ko defee nag mu dund dund ak dàppet. Kon loolu lenn la ci misaal ya di aarif yi di misaale ëllëg yowmal qiyaam, maanaam dund ak dàppet bi nga xam ne yaa ngi koy dund ginnaaw ak sag baqaaw. La yajma'annakum ila yawmil qiyaama, wallahi maa ngi giñ ni dinaa leen dajale yéen nit ak jinne ak malaaka, yéen ñépp keroog yowmal qiyaam. Bàyyi nag mu ne yowmal qiyaam ci ñetti martaba la. Martaba bu njëkk bi mooy martaba bu suufe bi ñu di ko tuddee suxra, li ci des mooy diggu doomu, li ci topp mooy kubra bu mag bi. Mu ne alqiyaamatu suxra mooy mawtul insaan, doomu aadama bi saa yu dee rek yowmal qiyaamam taxaw na. Loolu mooy firi xadis yonantu bi alayhi salaatu wassalaam, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, képp ku dee rek sa yowmal qiyaam taxaw na. Ñaareel bi nga xam ne mooy wusta, mu ne mawtu jamiil xalaa'iqi bi nafxatil ula, mooy dee ak mboolem mbindeef yi ci bëf te boobu nga xam ne Israfil dina ko wal ci njëlbeen ak wal bi. Wal kubra, mu ne qiyaama bu mag bi nag mooy baasul xalaayiq, mooy dekki doomu aadama yi, wa xashruha ila yawmil qiyaama, ñu fang leen jëmale leen yawmal qiyaama. Lii nag waxu Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu. Yow mii taalibe Baay nag te gëm tajalliyaat yooyu gaa yi di wax naan nit ki bu dee day nekkaat mbaam ak day nekkaat nangam ak day nekkaat nangam, wax ji daf ko weddi bam set wecc. Baay wax na la yawmal qiyaama ci ñetti martabam yi yépp, muy martaba suxra ak kubra ak wusta ak kubra. Amul benn yoon ci ñetti martaba yi bu ñu tuddalee ni nit ki bu dee day dekkiwaat nekk mbaam ak fas ak loolu mooy alaxira wala mooy mbugalum safara. Loolu xalaatu ñenn ci nit ñi la te méngoowut ak xam-xam, ndax baatu tajalli rek dafa dàq loolu, ndax tajalli firiwut benn yoon loolu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Buur nag ba mu waxee lii ne yéen ñëpp dinaa leen dajale, lu ko dalee ci aadama ba ci ku mujj juddu ci kaw suuf, mu mel ni dafa am ku loolu yéem. Mu ne waaw, buur moom nu mu mën a dajalee noonu ñëpp? Buur ne waman asdaqu, ana ku gën a dëggu, min Allahi ci Yàlla, xadiisan ci wax. Bàyyi mu ne lii xibaar la boo xam ne mu ngi ñu dikkee jógee ci borom bi tabaraka wa taala, te Yàlla mooy ki gën a dëggu ci ay kàddoom. Képp kuy waxee ay nit dinañ sikki sàkka ci say wax, léeg-léeg ñu sikki sàkka ne ndax kii li muy wax dëgg la wala dëgg, ba mu des waxu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala lépp lu mu wax rek dañ koy nangu te dañ koy gëm, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy asdaqu alqaa'iliin, mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy dëggu, moom borom bi tabaraka wa taala. Rot na ci xadiis borom bi tabaraka wa taala di wax ni doomu aadama bi daf ma weddi te yellul ci moom mu di ma weddi. Doomu aadama bi daf may saaga di ma xas te yellut ci moom mu di ma xas. Mu ne ki ma weddi, amma takzibuhu iyaahu fa qawluhu lan yuidani ba'da al mawt. Ki ma weddi, lim ma weddee mooy gëmut dekki, gëmut ni ëllëg bu dee dinaa ko dekkal. Ki nga xam ne nag mu ne wa ana ibtadaatuhu, te man maa ko sosoon, wal iaadatu ahwanu min al ibtidaa, te Baamuwaat la ma defoon moo gën a yomb ci sos. Mu ne ki may saaga nag di ma xas mooy wax ji ñuy wax ni ittaxada Allahu waladan, Yàlla jàpp na doom. Te doom jooju ñuy wax, ñii dañuy askanale Yàlla malaaka yi ne ñu ay doomam yu jigéen, wattaxaza al malaikata inaasan wa hum shahidun. Ñu ne waladallah, ne Yàlla dafa am ay doom te doomam yi ñooy malaaka yi. Ñi ci des ne Uzayru doomu Yàlla la, ñi ci des ne Isa doomu Yàlla la, ñi ci des ne Maryam mooy yaayu Isa te Yàlla mooy papay Isa. Loolu nag di wax ju rëy ci làmmiñ. Buur ne ñi may xasaka saaga, loolu la ñuy wax, mooy ñi wax ni Yàlla jàpp na doom. Te wa ana al waxidul ahad, man maay waaxid nga xam ne maay kenn. Fii nag buur jiital waaxid ci ahad, ndax ahadiyatug Yàlla gi kenn mënut faa xame Yàlla. Moo tax mu jiital waaxidiyatoom gi, mooy waaxid bi nga xam ne moo fees lépp te génnee lépp. As-samad, maay ki dëkkërloog lépp, maa jàmmarloog lépp, lépp génnee ci man. Buur ne juruma te kenn juruma te awma nawle, walam yakun lahu kufuwan ahad, comme niñ ko waxee ci saar bi. Kon nag doomu aadama bi war naa góorgóorlu ba delloo borom bi lam moom, ndax dafa am xaq bu Yàlla moom ci jaam bi ak xaq bi nga xam ne Yàlla moo ko sas boppam ngir jaam bi. Xaq bi Yàlla moom ci jaam bi mooy mu jaamu ko, bañ ko bokkaale kenn. Saa yu ko defee, Yàlla warlul na ko aljana. Aljana jooju nag Yàlla moo ko warlul boppam ci jaam bi, ndax duut moom Yàlla dara waru ko, waaye daf ko def ngir neexale ko jaam bi nga xam ne wattul na ko lii mu ko sàmmloo. Kon nag li gën a war ci jaam bi mooy mu fexe ba am tawxiidu zaat, fexe ba am tawxiidul afaal, fexe ba am tawxiidu sifaat, fexe ba am tawxiidul asma. Yii yépp daf ci war a jeex. Yii nag bu ci jeexee, kennal Yàlla lay def, du ci gisati ñaar, ndax fu ñaar amati rek tawxiid amu fa, comme ni ko Mawlana Cheikh Tidiane waxe. Mu bàyyi loolu di jàngale naka lañu war a jëflanteeg ñii nga xam ne ñoom ñooy naafiq yi. Borom bi tabaraka wa taala di jàngale njàngale mu am solo ci aayaat yi nga xam ne moom lañ jëm, muy naafiq yi ak nan lañ war a jëflanteeg ñoom. Mu ne: fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahuma bima kasabu. Ana lu ko taxawaat ci aaya yooyu? Nettali nañ ni dafa am aw kuréel ci yahuud yi wala boog ci naafiq yi, ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tàggu ko ne ko: ñun kat dañoo bëgg a génn dem ci kaw gi. Ñu layee nag ne kilimaawu Madina bi dafa métti ci ñoom, dañoo bëgg a génn ak seeni jur, bu ko defee ñu di sàmm foofu seeni jur, di naan ci soow meek di dund ci yàpp yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne leen bu dee loolu la rek, amul benn muskila. Ñoom nag ñu génn jaaree fa, buub seeni bagage dem Makka, fi nga xam ne fa la xolab bokkaalekat Yàlla yi nekk. Loolu benn la. Am na ñu ne déedéet, ñooñu aw xeet lañ woo xam ne wala kuréel lañ woo xam ne dañoo feeñal lislaam ba pare bañ a gàddaay, maanaam toog ci foofu nga xam ne mooy Makkatal Mukarram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay, ñu bañ ne duñ gàddaay ngir alal. Moo tax naafiq ñaari façon la: ki nga xam ne nifaaqun fil islaam la, koo xam ne naafiqam gi yépp ci mbiram lislaam la, ndax dafay woote woo lu nekkut ci moom. Kooku nag Suratul Baqara feeñal na ay màndargam, boo delloo ci suratul Tawba feeñal na ko, boo delloo ci suratul Munafiqun feeñal na ko. Waaye ki nga xam ne nag mu ñu ñoo moom dafay fësal ci biti ne moom jullit la bokk, ci jullit ñi la bokk, waaye nag ba pare dem toog ci xéeféer yi, ba sax am na ci ñenn ñu meloon ni ñoom ñoo xam ne dañoo bañ a ñëw ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, toog ci biir yéeféer yi, ba sax bañ demee xare Badar dañoo xeex ci sàppeg yéeféer yi bañ rey leen. Mufassiruna yi ne nañ loolu moo tax a jóg aaya yi borom bi tabaraka wa taala di jàngale fii, muy lu am solo. Fi atayn buñ ko waxee muy ñaari kuréel yooyu, ñooñu nga xam ne dañ maanaam arkasahum bima kasabu. Moo tax buur ne fama lakum, loog yéen, fil munafiqina, ci naafiq yi, fi atayni, ñaari kuréel. Kuréel yooyu nag mooy ñooñu nga xam ne lamma rajaa annaasu min Uhud, ba ñu delloo Uhud, wa hamu billuhuqi bil kuffaar. Moo tax borom xam-xamu tafsiir yi ci asbaabu nuzul yi dañ ciy wuute. La ma njëkk wax la ñu ci bëri ci ñoom wax, waaye bàyyi indi na beneen bu bokkut ak bu ba ma waxoon. Mu ne bañ jugee ci xareb Uhud, daf ci am ab kuréel ci naafiq yi ñoo xam ne dañoo bëggoon a delluwaat ci xéeféer yi, comme niñ ko waxee keroog ba nga xamee ni jullit ñi daw nañ ci Uhud, am na ci ñoom ñoo xam ne yónnee woon nañ ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul ngir mu jàppal leen place. Foogoon nañ ni lislaam du dem, foogoon nañ ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dee na. Ñii nag ñu ne ixtalafa annaasu fihim, nit ñi dañoo wuute ci seen mbir. Fa qaala fariqun naqtuluhum, benn kuréel ci jullit yi ne ñii nañ leen rey, ñeneen ñi ne déedéet, ñii ci ñun lañ bokk. Léegi nag fa minhum, am ci ñoom ñoo xam ne wax nañ ni ñii ay yéeféer leen, am ci ñoo xam ne nee nañ ñii duñ ay yéeféer. Loolu la buur di wax ni fama lakum, loog yéen, fil munafiqina, ci mbiram naafiq yi, fi ataan, ngeen ciy tàqalikoo ci ñaari kuréel. Mu ne wallahu, buur Yàlla, arkasahum, delloo na leen, bi ma kasabu, ca lañ fàggul seen bopp, maanaam delloo na leen ci kéefër ci sabab ak lañ fàggul seen bopp ci ay bàkkaar. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa dogal ne ñoom kat dañuy dellu ginnaaw ci xare wi, dem fekki ñi nga xam ne ñoom ñooy yéeféer, waaye li ko sabab mooy seen mooy ak seen mooy Yàlla. Aturiduuna, ndax da ngeen a bëgg, an tahdu, ngeen gindi, man adallallah, ku Yàlla sànk, wa man yudlil, képp ku sànk na ko laahu Yàlla, falan tajida, du fekk mukk, doo fekk mukk, lahu, ñeel ko, sabilan, yoon woo xam ne dina ci mën a tegu pour jub. Waddu, géeju ne ñoom, law takfuruuna, ngeen weddi, kama kafaru, comme ñoom niñ weddee, fa takunuuna, ngeen nekk, sawa an, di yemoo ci kéefër. Fala tattaxisu, kon boog bu leen jàpp, minhum, ci ñoom, awliya, ay nawle di méngoog ñoom, ndax ñoom dañuy feeñal ngëm waaye kéefër moo nekk seen biir. Hatta yuhaajiru, ba tañu gàddaayee, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla. Gàddaay ci yoonab Yàlla mooy firndeel seen ak ngëm, ndax gàddaay dafa bokkoon ci charte ak ngëm Yàlla ci njëlbeen ak lislaam. Képp ku doon woote ngëm Yàlla te nangu woo gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow duñu woon considéré sa gàddaay. Moo tax ñu daan wax ni man iddaa al iman walam yuhaajir baada hijrati rasul sallallahu alayhi wa sallam fa huwa kadibun. Képp koo xam ne dafay woote dafa am liimaan te gàddaayu ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne kooku nday nar rek. Ba suñ borom subhanahu wa taala ñëw ci fatxu Makka, maanaam nasax loolu ci fatxu Makka, folli loolu ci fatxu Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa hijrata baada al fath, Gàddaay amatut ginnaaw fathu. Bàyyi nag mu ne naafiq yi ñoom jullit ñi dañoo wuute, dañoo xëccoo, ndax naafiq yi ixtalafa almuslimuuna fihim, dañoo werante ci seen mbir. Fa baaduhum, ñenn ci ñoom, qaalu, wax nañ ni innahum kuffaar, ne ñii ay xéeféer lañ, seeni mbir jarul toppatoo. Wa baaduhum, ñenn ci ñoom ñu ne ñii ay jullit lañ. Waaye nag wallahu arkasahum bima kasabu, bur Yàlla delloo na leen ci kéefër ci sabab ak li nga xam ne ñoo ko fàggul seen bopp. Léegi nag fa kaana al amalu xaqiqatan min Allah. Bàyyi mu ne mbir mi dëgg dëgg ci Yàlla la, dellu giñ dellu ci kéefër ci Yàlla la, ndax moom mooy bind jaam bi, iz huwa alxaaliqu lil abdi wa li afaali, ak jëfi jaam bi. Waaye nag jëf ji ci majaaz ci jaam bi la. Mu ne nag bàyyi mu ne ci loolu la iftaraqat il firqataan aljabriya wal qadriya, ci lii lañu wuute. Jabriya yi wax ni laa fi'la lil abdi aslan, ne jaam bi jëfu dara, jaam bi lépp lu mu def rek Yàllaa ko defee ci moom. Fa kullul afaali afaalullah, jëf yëpp jëfu Yàlla la. Idan laysa ala al abdi zanbun, kon jaam bi amul bàkkaar, wala shay, li annahu laa amala lahu, dara warut ko moom jaam bi, ndax moom jëfu dara. Bàyyi mu ne wa dallu li annahum asqatu takalif, ñii nag dañoo réer ndax dañoo wàccee takaliful ilahiya ci kaw jaam bi, ndax jaam bu ne Yàlla togg na la jëf. Bàyyi mu ne ñii nag dañoo teggil jaam bi jëf jooju Yàlla togg ko, moo tax ñu réer. Mu ne qadariya yi nag ne inna al abda xaaliqu afaalihi, jaam bi moo sos ab jëfam, ndax al abdu qadirun ala an yaxluqa afaalahu, jaam bi am na capacité sos jëfam, def lu ko neex. Loolu nag fala madxala lillahi tabaraka wa taala fi afaalil abd, kon yoonu Yàlla nekkut ci jëfu jaam. Bàyyi mu ne ñii nag fa kafaru, dañoo weddi Yàlla, bi nisbatil fi'li ila gayrillah, ci jël jëf askanale ko ku dul Yàlla. Wa ahlu sunna, bàyyi mu ne ahlu sunna nag axazu bi jabrin saxir, ñoom dañoo jël ci jabriya yi lu ndaw. Yaquluuna, ñuy wax ni inna Allaha tabaraka wa taala aqdarana ala alkasbi, Yàlla subhanahu wa taala moo dogal ci ñun ñu fàggu, kon ñun li war ci ñun mooy ñu dem fàggu suñu jëf. Wallahu yaxluqu al amala inda al kasbi, te Yàlla mi ngi sosee jëf ci fàgguteefu jaam bi. Mu ne nag aarif yi ñoom jamaawu bayna aqidatay fariqay firqatayn addallatayn, ñoom dañoo boole pas-pasu ñaari kuréel yu réer yooyu, fahtadaw ila sawaay siraat, ñu gindeeku tegu ci yoon wu jub. Fa hum ñoom xaqiqatan laa yarawna alfi'la li gayrillah, aarif yi duñ gisal jëf ku dul Yàlla. Wa hada laysa bi jabriyatin indahum, waaye loolu bokkut ak pas-pasu jabriya yi, bal bil mushahadati wal ayaan, waaye ci seedu gi ñuy seedu Yàlla ak jano gi ñuy janoog Yàlla, ci la ñuy dëggalalee jëf yi yépp ci jooyal ko ci Yàlla, ba xam ni laa faa'ila fil wujudi illa Allah, amul kenn kuy def ci wujud bi ku dul Yàlla. Wa maa dalika, ànd ak loolu nag, zahiran, ci lu feeñ, yatakallafuuna al a'mal as-saaliha, dañuy toggoo di jëf jëf ju baax. Kon foofu la ñu wuteeg jabriya yi, ndax ñoom wax nañ ni jaam bi dara warut ko. Kon ñoom foofu la ñu wutee. Wa yajtanibuuna, dañuy tere, dañuy moytandiku al a'mal as-sayyi'a, jëf yu ñaaw yi, ka annahum xaaliquuna a'malahum, mu mel ni ñoom ñooy bind seeni jëf, ñooy sos seeni jëf. Fa axraju natijatan bayna al xislatayn, ñu daal di am résultat bu jugee ci diggante ñaar ñi, ci diggante fars ak damm. Ci lañ génnee soow, maanaam ci diggante sebbali si ak deret yi, ci lañ génnee li nga xam ne mooy soow mu set wecc, te mooy siraatal mustaqim. Borom bi tabaraka wa taala dafay askanale jëf ji boppam léeg-léeg. Allahu tabaraka wa taala nasaba al fi'l taaratan ila nafsihi, léeg-léeg mu askanale ko boppam, léeg-léeg mu askanale ko keneen.
Wax na ci Alquran ne: qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Mu jël dee wakkil ko malakul mawti, kon jëf jooju daf ko askanalee malakul mawti. Mu dem feneen ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, buur Yàllaay faat bakkan yi saa yu seen àpp jotee. Fii nag mu askanalee ko boppam. Loolu nag jàngat bi ci aarif yi am mooy li Baay wax rek, rey ci dëgg-dëgg Yàlla koy def. Waaye nag wa xaysu amara al malaika bi tanfizi hada al amr, waaye day digal malaaka bi mu exécuter mbir moomu, malaaka bi daal di koy jëfe. Kon nag da ngay gis ni al malak huwa al mutawaffi, wal mutawaffi haqiqatan huwa Allah. Malaaka bi mooy kii rey, waaye kii rey ci dëgg-dëgg mooy Yàlla. Bàyyi mu ne ba tey jaam bi ba ko Yàlla bindee, tajalla fii, mu feeñee ci moom, jaala fihi quwwatan, daf ko defal kattan, defal ko xel, defal ko xam-xam, may ko mu mën a ràññee. Léegi nag yaqdiru ala an yaktasiba amalan salihan, ci loolu lay sukkandiku ngir mën a fàggu jëf ju baax, waaye moytu jëf ju bon. Wallahu tabaraka wa taala moom nag dafay taxaw di méngoog jaam bi. Li muy méngoog jaam bi mooy daf koy wax ni lii mooy sama yoon bu jub wi. Man qaala inna al fi'la lillah, bàyyi mu ne ñi nga xam ne dañuy wax ni jëf ji Yàlla lañ koy askanalee, wax nañ dëgg. Ñi nga xam ne dañoo askanalee jëf ji ci ki ko jëf ci majaaz muy doomu aadama bi, mu ne fa inna alqur'ana nataqa bi misli hada, alquran wax na lu mel noonu. Aturiduuna, ndax da ngeen bëgg, an tahdu, ngeen gindi, man adalla Allah, ki Yàlla sànk. Allah, bàyyi mu ne Yàlla huwa alladi, mooy ki nga xam ne adalla man dalla, moo sànk ku sànku. Kon nag rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna Allaha baasa shaytaana mazinan wala muzayinan wa laysa ilayhi min al idlali shay. Mu ne Yàlla dafa yónni seytaane muy kuy taaral rek doomu aadama bi, te seytaane mën ko dëngal kenn. Mu ne wa baasani, yónni na ma nan man daa'iyan, may aji woote ci yoonam, ilal huda, ci njub, wa laysa ilayya min al hidayati shay, te man yoruma ci njub dara, mënuma jubbanti kenn. Buur ne waddu, ngeeju nañ ñoom xéeféer yi, law takfuruuna, bu ngeen weddi woon, kama kafaru, comme niñ weddee, fa takunuuna, ngeen nekk sawaan di yemoo. Fala tattaxidu, bu leen jàpp, minhum, ci ñoom, awliya, ay xarit, xatta yuhaajiru, ba te ñu gàddaaye, fi sabilillahi, ci yoon ab Yàlla. Fa in tawallaw, buñ dëddoo, fa xuduuhum, jàpp leen leen ay ñuy ay prisonnier, waqtuluhum, na ngeen leen rey, xaysu wajadtumuhum, fu ngeen leen mën a fekk. Wala tattaxidu, te bu leen jàpp, minhum, ci ñoom, awliya, ay xarit, mu baamuwaat ko, wala tattaxidu, bu leen jàpp, minhum, ci ñoom, waliyan, kuy méngoog seen mbir, wala nasiran, wala ku di leen tere wala mbugalum Yàlla. Inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne, yasiluuna, dañuy wéeru, ila qawmin, ci xeet, baynakum, boo xam ne dox na, maanaam ba mu def ñi nga xam ne dañuy wéeru jokku ci ñi nga xam ne baynakum, dox na seen diggante, wa baynahum, ak yéen, miisaaq, kóllëre. Bu boobaa nag na ngeen leen bàyyi ndax wóllëre boobu, comme ni nga xamee ni noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëlee woon wóllëre ci Hilaal Ibnu Uwaymir al Aslami. Aw mu ne wala ki nga xam ne jaa'ukum, dikkee na leen, xasurat, xat na, suduruhum, seen dënn ya, an yuqaatiluukum, ci ngeen, an yuqaatiluukum, ci xare gi yéen, aw yuqaatilu qawmahum, wala ngeen xeex ak seeni xeet. Bu ko defee nag buur ne walaw shaa Allahu, bu soobee Yàlla, la sallatahum alaykum, dina leen, maanaam sallatahum, dina leen dëgëral, alaykum, waral leen, fala qaataluukum, ngeen rey leen. Fa in i'tazaluukum, buñ leen beroo nag, falam yuqaatiluukum, te xeexuñu ak yéen, wa alqaw, ñu sànni, ilaykum, jëmale ci yéen, assalama, jàmm, mu yéwénoog ñoom, fama jaala Allahu, buur Yàlla deful, lakum, ñeel leen, alayhim, ci yéen, sabilan, benn yoon. Maanaam Yàlla dogalatut ci yéen ngeen mën a dal ci seen kaw di leen jàpp wala ngeen leen di rey.
Sa tajiduuna, di ngeen fekk, aaxarina, ñeneen ñoo xam ne, yuriduna, dañuy bëgg, an yamanukum, faslanteeg yéen kóllëre ci feeñal ngëm, wa yamanu, ak itamit fas kóllëre, fasante kóllëre, qawmahum, seen xeet, te ñoom ay yéeféer lañ. Kullama ruddu, saa yuñ delloo, ilal fitnati, ci bokkaale, urkisu, delloof leen, fiiha, maanaam ci mbugal mu tar mi ngeen leen doon teg. Fa in lam ya'tazilukum, buñ leen beruwut ci bàyyi xeex ak yéen, wa yulqu ilaykum, ñuy sànni, ilaykum, jëmale ci yéen, assalama, jàmm, wa yakuffu, ñu fekk, aydiyahum, seen loxo. Kon nag fa xuzuhum, na ngeen leen jàpp, faqtuluhum, na ngeen leen rey, xaysu saqiftumuhum, fu ngeen leen mën a fekk. Fa ulaikum, ñooñu, buur ne ñooñu de, jaalna lakum, def nañ leen mu ñeel leen, alayhim, ci seen kaw, sultaanan, ak nguur, mubiinan, bu di aji bir. Maanaam ñii de am ngeen lay wu bir ci seen kaw, ci ngeen mën a dal seen kaw. Wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa. Baa di jàngale foofu njàngale mu am solo, mooy rey jullit bi ci njuumte ak daan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala teg na ko jaam bi. Li ko tax a wàcc, mufassiruuna yi nettali nañ ci wax ni yi nga xam ne mooy Alxaaris Ibnu Yazid, bokkoon ci Bani Amir Ibnu Luay, dafa sonaloon kii ñuy wax Ayash Ibnu Abi Rabia. Ayash Ibnu Abi Rabia nag mbokk la ci Abi Jahl, ndax ñoo bokk ndey. Ba mu duggee ci lislaam, Abu Jahl di ko mbugal, nangu na ko ndax mbokkam la, waaye kii di Alxaaris itamit dafa àndaale ak Abu Jahl ci dóor yu metti yooyu di ko dóor. Ba yonantu di gàddaay nag, moom Ayaas mu gàddaay ànd ak yonantu, bàyyi Xaaris ca Makka. Xaaris nag mu toog ba Yàlla gindi ko ci lislaam, mu gàddaay di jëm Madina. Ba mu ñëwee ba ci Xarrata, mu daje fa ak Ayaas. Xarrata benn gox la ci goxu Madina yi. Ba nga xamee ni daje na ak moom foofu, Ayaas ne ko: "Fii moom duma la fi ragal, fii moom dinaa la duma ba ngay bëgg a dee. Bu fekkee sax danga maa nar a mën, samay mbokk dimbali ma, ndax fii am naa ñu ma dimbali." Léegi nag, balaa Xaaris di ko wax ni dugg na ci lislaam, mu dóor ko jaasi, mu dee. Mu ñëw di ko wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi ne ko: "Lu tax nga rey ko, te kii ab jullit la? Kon nag yow, li war ci yow mooy nga joxe diya. Li war ci yow mooy nga joxe diya, moo war ci yow." Loolu nag la buur di jàngale ci aaya yi nga xam ne moom lañuy jàng fii, ndax du dagan mukk ci ab jullit muy rey mbokku jullitam lu dul ci njuumte, te bu juumee sax am na lum ko teg. Ndax lim ko teg mooy dafay goreel jaam. Su fekkee goreel jaam amut, mu joxe diya, mu jël diya boo xam ne daf koy jox njabootam. Bu loolu amut yi tamit, mu woor 2 weer, tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Amaa nag ki nga xam ne dafa rey jullit te tey ko, kooku dara du ko teree dugg safara, comme ni ko borom bi waxee, kooku payam moom safara la rek, di deelu nag ci safara. Buur nag ne, buur ne: "Wa ma kaana", du yell, "li muminin", ñeel benn jullit, "an yaqtula", muy rey, "muminan", mbokku jullitam, illa xataan, ndare ci njuumte. Wa man qatala, képp ku rey na, muminan, way gëm, xataan, ci njuumte, comme li dal Ayaas, fa tahriru raqabatin, na goreel jaam, muminatin, bi way gëm, wa diyatun, fekkee amul loolu na joxe diya, na joxe diya boo xam ne musallamatun, daf koy jébbal, ila ahliha, ci njaboot ak ñi nga xam ne ñoom lañ reyal, illa an yasaddaqu, lu dul ni rek ñooñu baal ko. Diya nag yi ñuy joxe mooy 100 gëléem. 100 gëléem yooyu nii lay séddalikoo: 20 gëléem yoo xam ne ñoom ay bintu maxaad lañ. Bintu maxaad nag, boo ko bëggee dégg, mooy gëléem goo xam ne dugg na ci ñaareelu atam. 20 bintu maxaad ak 20 bintu labuun. Bintu labuun mooy gëléem gu dugg ci ñetteelu atam. Niki noonu 20 xiqa. Xiqa mooy gëléem goo xam ne dugg na ci ñeenteelu atam. Niki noonu tamit 20 giza. Giza mooy gëléem goo xam ne dugg na ci juróomeelu atam. Kon yii lañuy boole génnee ko, def ko muy diya ngir jotee ko bakkanu ki nga xam ne moom lañu faat. Daa mu ne wa annaha ala aqilatil qaatil fi salaasa sinin, dinañ ko gàll ci loosu waa ji ci diirab 3 at, mu war koo fay. Fa in kaana, ndem nekk na ci ñu rey, min qawmin, ci xeet, aduwin, wi noon, lakum, ñeel leen, wa huwa, ta moom, muminun, ngi bokk ci jullit ñi, fa tahriru raqabatin, na nga goreel jaam, muminatin, bu di way gëm. Fa in kaana, nem nekk na, min qawmin, bokk ci xeet woo xam ne, baynakum, dox na seen diggante, wa baynahum, ak ñoom, miisaaq, kóllëre, fa diyatun, na ngeen joxe njot muy diya, musallamatun, wu ñuy jébbal, ila ahlihi, ci njabootam. Te mooy sulusu diyatil mu'min bu fekkee yahud la, bu fekkee nasaraan la, maanaam bu fekkee wa hiya sulusu diyatil mu'min in kaana yahudiyan aw nasaraniyan. Bu fekkee nasaraan la wala yahud la, benn ceeru diya bi ñu jox jullit lañ koy jox. Wa sulusa usruha, ak sulus, ñaari sulusu fukkeel ba bu fekkee majus la. Wa tahriru raqabatin, ak goreel jaam, muminatin, buy way gëm. Fa man lam yajid, ku amut nag jaam, fa siyaamu shahrayni, na woor ñaari weer, mutataabi'ayni, yu toftaloo. Ndax Yàlla xamoon na ni dinañ dox ba jamono jaam dootut am. Kon nag ci jamono ji goreel jaam du am, waaye woor ñaari weer yu toftaloo mën naa nekk. Tawbatan, muy ak njéggal, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla. Wallah, wa kaana Allahu, buur Yàlla mësta dañ, aliman, di aji xam ci mbiram jaamam yi, xakiman, di aji xarala. Wa man yaqtul, képp ku rey na, muminan, way gëm, mutaammidan, ci tayef, fa jazaahu, fayam moom, jahannamu, mooy jahannam. Daa mu ne aaya bi mi ngi wàcc ci Miqyas Ibnu Sababa. As dafa dugg ci lislaam, nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àndoon ak ay mbokkam. Fa qutila axuhu fi Bani Najaar, ñu rey mbokkam ma ca Bani Najaar. Mu ñëw di ko jàmbat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam yónnee ko ma, fa arsalahu arrasulu maa saaxibin lahu yuqaalu lahu Iyaad, yónni ko mook benn xaritam bu ñuy wax Iyaad. Fa zahaba ila Bani Najjaar, ñu dem ci Bani Najjaar. Bañ demee nag, ñu wax leen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na, bu fekkente ne xam ngeen ni kii, in alimtum qaatila axi haada arrajul fa makkinuhu minhu, wa in lam taalamuhu Wa in lam taalamu qaatilahu fajma'u lahu diyata axi. Ne leen bu ngeen xamee ki rey kii, neen jàppandal ci moom ñu xam ko. Bu fekkee xamu leen ko, na ngeen ko dajaleel diyam. Ñu ne dégg nañ te dinañ topp. Maa alim naa qaatilahu, xamuñu ki ko rey, walakin haadihi diya, lii mooy diya bi. Ñu dajale 100 gëlëm, ñu jébbal ko, wa sallamuha li saahibi rasulillah, ñu jébbal ko sahaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jébbal ko Miqyad. Léegi nag fa rakiba naaqatan wa saaqal ibil, mu war benn gëlëm daal di jiital yi ci des. Mu ñëwee ba jege Madina, seytaane jax-jaxal ko ci xolam. Seytaane ne ko: jëlal alal ji, sabbatan alayka wa aaran, jëlal alal ji, lew na la, ndax sa mbokk lañ rey, ndax doo rey mbokk kii? Maanaam alal ji ñu lay jox saaga la ci ñëw, gàcce la ci yow, sa mbokk lañ rey, ndax doo rey ñii seen mbokk? Léegi nag bu ko defee nga am bénéfice, fayu nga rey gi, waaye bénéfice bi ngay am mooy gëléem yi nga xam ne jox nañ la ko. Mu jël jaaseem ji, rey waayam ji nga xam ne moom la àndaloon. Léegi nag mu jiital gëléem yi ñëw. Ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu jàpp ko bëgg koo rey, mu daw dem Makka. Moo tax moom dafa murtad, daa di dee lu jiitu muy génn àdduna. Wax nañ ni dafa toog benn bis rek ci ron benn miir, ndeysaan, miir bi daanu ci kawam, mu dee. Moo tax buur ne mu dee te safara la jëm ëllëg yowmal qiyaam. Buur ne nag: wa man yaqtul, képp ku rey na, mu'minan, jullit, mutaammidan, ci tayeef, fa jazaauhu, kooku ab fayam, jahannamu, mooy jahannam, xaalidan, yooy beelu, fiha, ci jahannam, wa gadiba allahu, sànj na Yàlla waral, alayhi, ci moom, wa laanahu, te soril na ko yërmandem, ni soril na ko yërmandem. Yaa ayyuha alladina amanu, te yéen ñi gëm alquran. Aaya yooyu li ko tax a wàcc muy jàngale njàngale mu am solo ci ni nga xam ne noonu lañ war a taxawee ci kaw suuf bu fekkente ne dañuy tukki wala sax dañoo nekk ci xare, muy jullig wàññi ak jullig ragal. Jullig wàññi, jullig ragal, bu fekkee moom la ñuy julli ci xare, ilimaan ji dafay julli ñaari rakka taaya, toog xaar mbooloo ma jug julli seen ñaari rakka sëlmal, weneen mbooloo ñëw kabar, ilimaan jug ànd ak ñoom julli ñaari rakka. Bu ilimaan sëlmalee, ñu jug matal seen ñaari rakka. Bu fekkente ne nag jullik wàññi la, julli ñeent ñeent, ñeent ñeent yi la ñuy wàññi def ko ñaari rakka. Loolu nag di ruxsa ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, muy lu am solo loo xam ne borom bi tabaraka wa taala jàngale na ko ci aaya yi nga xam ne moom lañ jëm. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida darabtum, ndem tukki ngeen, fil ardi, ci kaw suuf, ida darabtum, ndem tukki ngeen, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla, fatabayyanu, na ngeen, buur ne bu fekkee tukki ngeen ci yoonu Yàlla. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida darabtum fil ardi, Bu fekkee yéen a ngi tukki di jihaad ci yoonu Yàlla, fatabayyanu, na ngeen birlu. Ay yooyu li ko tax a wàcc, nettali nañ ni Ibnu Abbas wax na ni dafa am benn bis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam yónni leen ci benn sariya. Bokk na ci ñu doon dem Usaamatu bnu Zayd, ñu jëm ci Bani Sulaym. Waaye nekkoon na ci seen biir benn waaye bu ñuy wax Mirdaas Ibnu Nuhayk. Dafa dugg ci lislaam nag, te gaañi xamuñ ni dugg na ci lislaam. Ba nga xamee ni ñëw na ànd ak jullit ñi, te duggoon na ci lislaam, wa qad daxala fi lislaam walam yadxul fi lislaami min qawmihi illa huwa, te kenn duggutoon ci lislaam ci xeetam ku duwut moom. Mi ngi bokkoon ci Bani Sulaym. Léegi nag muy sàmm ay juram, romb jullit ñi ne leen assalaamu aleykum ci benn riwaaya. Ñu ne kii kat daf ñuy nuyu rek pour bëgg jàmm, pour bëgg mucc moom ak ay juram. Ñu dem attaqué ko, daal di koy rey, jël jur ya indil yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi ne leen, moo yéen, balaa ngeen di defati lii, de leen birlu, de leen laaj kii seen mbokk la ci lislaam. Képp ku leen waxati assalaamu aleykum, bu leen gaawtu ci ay mbiram. Ba nga xamee ni ci beneen riwaaya bi ñu nettali ne ba nga xamee ni armée bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, yéeféer yépp daw, moom mu des ci lislaamam, ci xeetam, moom kese moo fay lislaam, mu taxaw. Bañ ko jegee, muy wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, assalaamu aleykum, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, assalaamu aleykum, ngir gaa ñi xam ni jullit ña. Mu ne rek, ñu ne rek Usaamatu dem songu ko, dóor ko jaasi mu dee, ñu jël màng gi indi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag ne, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm alquran, ida darabtum, bu ngeen di tukkeeti, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla muy jihaad, fatabayyanu, na ngeen birlu, wala taqulu, bu leen waxati mukk, liman alqaa, ki nga xam ne sànni na, ilaykum, jëmale ci yéen, assalma, ak nuyoo, lasta muminan, bu leen ko waxati mukk, doo ab jullit. Tabtagu, ngir fàggu, aradal xayaati dunya, bagaasu àdduna wu suufe yi. Fa inda Allahi, nekk na ci Yàlla, magaanimu, ak koom-koom, kasiratun, bu bëree bëri, ay màng yu bëree bëri. Kadalika, ni ki noonu, kuntum, ngeen nekkoon, min qablu, ci lu jiitu, fa man na, maanaam ay yéeféer ngeen woon ci lu jiitu, fa man na, xéewal leen, laahu aleykum, ci yéen, ngeen dugg ci lislaam. Kon fa tabayyanu, na ngeen birlu balaa ngeen di rey nit. Inna Allah, naka buur Yàlla, kaana, musul dañ, xabiran, di aji dañ kumpa, bi ma taamaluun, ci li ngeen di def. Léegi nag ba nga xamee ni Usaama ñëw na wax la mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rey nañ ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ko sa mbokku jullit la, na ngeen génne diya jox ko, ndax da nga def ijtihaad juum. Laa yastawi, du yemoo, alqaa'iduuna, way dëju ya, minal muminina, ci way gëm ya, maanaam ñi toog bañ a dem jihaad, gayra uli darari, te amuñu benn ngant, wal mujaahiduun, ak ñi nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillah, ci yoon Yàlla, bi amwaalihim, ci seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan. Duñ yem mukk.
Ñi nga xam ne dañuy buub seen alal ak seen bakkan dem xare ak ñiy toog rek duñu yem mukk. Almujaahiduun ak alqaa'iduun duñu yem ci yool. Abdullah ibn Ummi Maktum benn waay la woon boo xam ne daawut gis. Bam jàngee aaya bi, mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: man kat mënumaa gis, bu doonutoon loolu dinaa dem jihaad yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam laaj Jibril, Jibril ne: asalullah al alim al xabir, dinaa laaj Yàlla ci ay mbiram, bu ko defee mu tontu si. Moo tax buur ne gayra uri darari, ñi nga xam ne loru wuñu mooy ñi nga xam ne seeni bët fa suuluwut. Moom ci dañ koy boolewaale ci ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoon Yàlla, ndax toogeewut coobareem, moom mii di Abdullahi Ibnu Ummi Maktum. Faddala, gëni leen allahu Yàlla almujahidina way jihaad yi bi amwalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakkan ala alqaidina ci kaw ñi nga xam ne dañuy toog darajatan ngëneel. Wa kullan, kum ci mënti doon ci ñaari kuréel yooyu, waada allahu, Yàlla dël na ko alxusna, aljana. Wa faddala allahu, Yàlla gënale na almujahidina way xare yi ala ci yoon Yàlla ala alqaidina ci ñi nga xam ne dañoo toog lànk bañ a xare ajran yool aziman bu di aji mag. Darajaatin muy ay daraja min wu tukkee ci moom, te mooy ay daraja lu leen Yàlla di tegleel, wa magfiratan ak njëggal, wa rahmatan ak yërmande. Wa kaana masta dañ allahu Yàlla gafuuran di aji bale ñeel ñi méngoog moom, rahiman di aji yërëme. Bàyyi mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni qaala Yaxya li qawmihi, yonent Yàlla Yaxya dafa wax xeetam ne leen Yàlla daf leen digal ngeen jëm ko moom kot te bu leen ko bokkaaleeg dara, ngeen taxawal julli, woor weeri koor, joxe azaka, digal leen ñuy tudd Yàlla. Fa qaala lahu misaalul mushrik billah ka rajulin ishtara abdan. Mu ne ñu ne ko misaalat kuy bokkaale Yàlla mi ngi mel ni ku jënd ab jaamam, wa dafaa lahu maalan yatatajjaru bihi, mu jox ko alal joo xam ne daf ci yaxantu, wa yaishu, mu ci dund, wa yuti ribxa li sayidihi, di jox bénéfice bi sangam. Fa saara al Abdu yamalu hada al amal fi l maal wa yuti li aduwi sayidihi. Jaam boobu mujj nag di liggéey ci alal ja di jox noonu sangam, bàyyi sangam bi. Mu ne loolu mooy misaal ak bokkaalekat. Jaam bi fa ida stagalta bisalaa, boo yittewoo julli, fala taltafit ila gayriha, bul gestu ku duwut Yàlla. Mu ne misaal ak kuy gestu ci julli lu duwut Yàlla mooy mel ni rek benn waay boo xam ne akramahu malikun jalil, benn buur bu tedd daf koo teral, daal di koy invité ci palem, yunaajihi fa saara yaltafitu ila gayrihi, def ko conseil am, kooku mujj di gestu ku duwut buur bi. Mu ne digal na ko koor. Misaalu koor mooy waajoo xam ne dafa am noon ba pare di dem xare, jël mbubbu koŋam ak jaaseem ji mu waroon a fegoo jox ko noonam, kooku noon wi daf koy rey. Mu ne na nga xam ni koor mooy wegel, mooy junna pàkk bi dox sa digganteeg safara. Niki noonu sarax, mu ngi mel ni waajoo xam ne ay noonam dañ koo jàpp, fastara nafsahu minhum bi maalihi, mu jënd boppam ci alalam. Noonu la azaka mel. Niki noonu tudd Yàlla, mu ne misaalu tuddkatu Yàlla gi mi ngi mel ni waajoo xam ne dafa daw ci ay noonam, wa daxala fi xisnin maniin taxassana bi, mu dugg ci tata woo xam ne daf koy aar ci mboolem ay ak noonam. Ne noonu la zikar di def ci sikarkat bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag ana amurukum bi xamsin alaykum, maa ngi leen di digal juróom yi mu war leen. Bi ci njëkk mooy alaykum bi sami, maa ngi digal ngeen di dégg, wa taatay topp ndigal, Wal hijra, ci gàddaay, wal jihaad, ak jihaad ci yoon Yàlla, wa luzumil jamaa, ak di bokk ak di ànd ak mbooloo mi. Inna allazina, naka gaa ñi nga xam ne, tawaffaahum, rey na leen, almalaikatu, malaaka yi, zalimi anfusahum, ñoo tooñ seen bopp ci bañ a gàddaay, toog ak yéeféer yi, ba sax ñu ànd ak ñoom benn sàppe ci xarek Badar. Qaalu, wax nañ ni: fiima kuntum, ana ci lan ngeen nekkoon? Qaalu, ñu ne: kunna, nekkoon nañ, mustadafina, di way néew doole, fil ardi, ci kaw suuf. Qaalu, malaaka yi wax leen ngir xas leen: alam taku, ndax nekkutoon, ardullahi, suuf ak Yàlla ki, waasiatun, di lu yaatu, fa tuhaajiru, ngeen gàddaay, fiiha, ci suuf sa? Fa ulaayika, ñooñu de, mawaahum, seen tàppuwaay, jahannamu, jahannama la. Wa saat, ak bon, masiran, wowule mujj. Illa al mustadafina, ba mu des ñu néew doole ñi, min arrijaali, ci góor ñi, muy xalel yi ak góor ñi feebar ak mag màgget ñi, wan nisaay, ak jigéen ñi, wal wildaani, ak xale yi. Ibnu Abbas nee na man ci ñooñu laa bokkoon. Laa yastatiuuna, munu, amuñu xiilatan, benn pexe, amuñu benn kàttan, amuñu itamit lu ñuy dundalee ñii dem ci xare. Wala yahtaduuna, te mun ñoo gindeeku, sabilan, tegu ci yoon ak gàddaay gi. Maanaam buñ bëggoon a demal seen bopp sax duñ gindeeku. Ulaayika, ñooñu, asa amaan, asa Allahu, amaan na Yàlla, an yaafu anhum, mu jéggal leen. Wa kaana Allahu, bur Yàlla masta dañ, afuwan, di aji bale, gafuuran, di aji yërëme. Wa man yuhaajir, képp ku gàddaay na, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla, yajid, dina am, fil ardi, ci kaw suuf, muraagaman, ay muhaajiran kasiran, ay gàddaay yu baree bari. Wasaa, maanaam dina daj ay coono yu bari ci gàddaayam googu. Wasaa, ak li nga xam ne mooy ak yaatu ci wërsëg. Wa man yaxruj, képp ku génn na, min bayti, ci këram, muhaajiran, di gàddaay, ilallahi, jëm ci Yàlla, wa rasulihi, ak ndawal Yàlla, faqad waqaa, tabbina, sax na, ajruhu, yoolam, summa yudrikhu, topp mu dab ko, almawtu, dee ci yoon wi, faqad waqaa, sax na, ajruhu, yoolam, alallahi, ci Yàlla. Wa kaana Allahu, buur Yàlla masta dañ, gafuuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Loolu nag di lu am solo. Xam naa tey foofu la ñuy yemale suñu dars bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay, war nañu. Jërëjëf leen Baay.